Salaamaaleykum mbokku internetu Mak TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Ñu am mbégte ak kontaante tey ñu indi leen lu gën a fës ci li nga xamante ne tey mooy actualité Sénégal, li nga xamante ne fii mooy suñu réew. Tey gis li nga xamante ne tey mooy mbirum mu takk masque yooyu noonu. Gis nañu ndaw yi Sénégal, am na ñoo xam ne faratal nañ ko, am na ñoo xam ne faratal nañ ko si yenn ndaw yi. Dem nañ ba si li nga xamante ne tey mooy si biir jumaa yi, gis nañ ñi fa nekk tey mooy mag ñi respecté nañ mesures barrières yi nga xamante ne tey ñu ngi koy wax pour ñu moytu li nga xamante ne mooy mbas mi. Ñu ngi takk seen i masque te gis nañu booy dugg si jumaa ji di nga laal gel. Mais boobu ak léegi gis nañu li nga xamante ne nii pandémie bi day gën a yokk suñu réew mi di Sénégal. Tey ñu ànd ci ki nga xam ne mooy El Hadj Youkhoum Gueye, mu doon def reportage ak ñi nga xamante ne tey mooy sénégalais yi, ñu wax ci li nga xamante ne tey mooy seen xalaat ci loolu. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, monsieur.
Père, tur bi nan la?
Fally Diaw.
Waaw père, tey ñu ñëw bëgg a def benn reportage boo xam ne tey dañ gis ne état bi dañ bëgg établir état d'urgence bi. Port de masque mu nekk obligation.
Waaw.
Tey lan nga gis ci loolu noonu?
Mais loolu c'est extraordinaire. Nu waruñu woon xaar sax ñu ci dellu si waat. Kii bu mesure yi ñu ci jël bu yàgg lañ ci waroon continuer, ñëpp jàpp ci, amul relâché. Mais ni ñu ko defee ba mu yàgg saara, après ñun ñëpp cessé bàyyi, mu mel ni dara xewatul. C'est très dangereux pour tout le monde nag, ah, muy xale, muy mag, muy vieillard yi, muy vieille yi, tout le monde pareil. Nous tous, nous sommes en danger. Lii état bi da ci war a jóg, jël ci ay mesures yu ferme, porter masque obligatoire. Bu jaree sax nga sanctionné 15 000 francs pour nga obligé mën a sol masque, nécessité la, parce que mooy suñu njariñ ñu ñëpp. Mais ñun sénégalais, ñun danoo doy war de, danoo dëgg bopp de. Pour lu ñu commencé benn yoon, ñaari yoon, buñ ci waxul dara, pare nañ ci. Léegi nag dégg naa Macky waxaat na ci, jëlaat na ci ay dàllam pour jëlaat affaire yi en main. Ah, c'est une très bonne chose. Je souhaite que en tout cas mu jël ci ay mesures yu claires de, yu sérieux. Mais boo yolamee sa loxo, gars yi bàyyiwaat seen loxo de, ça c'est sûr.
Ñu gis ne jeunes yi ñoom respecté wuñu takk masque yi, mag ñi sax peut-être ñoo gën a respecté affaire loolu. Lu ko waral?
Waaw, parce que dañ ne mag ñi ñoom lan, comment dirais-je, ñoom la wax, ñoom lan exposé mag ñi. Mais fii Sénégal la, fii il faut la rigueur pour que les choses marchent. Il faut mu am rigueur bu mag. Bu laajee dóor, dóoral, bu laajee tëj, tëjal. Sinon boo bàyyee laisser aller yi nii rek, kenn mënul dara. Fii état rek ci mën dara, ah, lu homme de loi yi rek ñoo mën a def dara mu sotti. Mais bàyyi waxal, doom waxal, rakk waxal, dañuy wax ba sonn dara. Mais borom tëni bu jaaroon fii léegi ñëpp daw sol masque. Mais loolu il faut mu sérieux, il faut mu dem ci jusqu'au bout, bañ a dellu ginnaaw.
Jërëjëf père.
Merci beaucoup.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na ngeen def?
Père, tur bi nan la?
Basirou Diallo.
Waaw père, tey ñu bëgg a waxtaanee état d'urgence bi nga xam ne nguur gi dañ ko bëgg a indiwaat.
Waaw.
Ñëw indi port de masque obligatoire. Yéen population, lan ngeen di gis ci loolu?
Ah, xanaa ñu def li Macky Sall wax rek, takk masque yi. Ginnaaw moom loo xam ne li moom diisul, deful dara, mu ngi mel ni comme dàll bi nga sol rek. Waaw, ñu góorgóorlu rek ba Yàlla jëlee feebar bi. Loolu lañ ñaan si barke Seydina Muhammad. Waaw.
Tey masque yi ñu leen wax ngeen takku ko, est-ce que lu nekk loo xam ne coono lay doon si yéen?
Nga man de sama côté de du coono, wax dëgg Yàlla. Waaw, du coono. Waaw.
Tey nag lan ngay wax nguur gi par rapport à ça?
Ah, ñu gën a góorgóorlu rek, ñu gën a góorgóorlu di soññ nit ñi rek ñuy takk. Waaw, waaye ñi ñuy asma day ñun ñoo gën a am problème, yaakaar naa ne koo gis. Waaw, loolu rek laa moom lu
Lan la masque yi di def si yéen, yéen ñiy asma?
Ah, man de gisuma si effet de, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu mu xëyee daal naan samay garab, balaa may tëdd ma naan samay garab, sirop boo xam dañ ma ko bindal. Waaw, bu ma ko naanul damay am coono, bu ma ko naanee nag mën naa toog di waxtaan ni.
Mais père, yow masque bi nga takk déjà xaw na tilim. Waa indi la du indi beneen feebar sax?
Ah non, ndax maa ngi ak beneen si biir bi, dama wàcc léegi rek toog fi di féexlu. Waaw, bu si tilimee dama koy fóot ak eau de Javel. Waaw.
Léegi yan conseil nga jox population
Ñu góorgóorlu si masque yi rek, ndax buñ ko defee dañu sàmm seen bopp, sàmm seen njaboot. Waaw, loolu rek laa amoon si lu may wax si wasalaam.
Jërëjëf. Waaw père, tur bi nan la?
Waly Ndiaye.
Waaw père, tey ñu gis ne état d'urgence bi dañ ko bëgg a tàmbaliwaat, port de masque bu nekk loo xam ne obligation lay doon, ku ko deful dinañ la teg daan. Tey yow loolu lan, ban gis-gis nga si am?
Ah, man daal sama gis-gis moom sori na ci, soriwu ci. Mooy daal poste comme loolu ngeen koy doxale, Wax dëgg lu am njëriñ la. Ki gën a tuuti ba ci ket a mag, comme suñu njëriñ la ñuy dox te suñu wér gu yaram lañ bëgg. Mais port masque, ça ne veut pas dire que da ngay dee mbaa da ngay am leneen. Port masque, c'est pour te protéger. C'est pour te protéger nag, normalement il faut nga yor ay masque, parce que masque bi moo lay kii ci lu bare bare, moo lay aar ci lu bari loo xam ne xëy na bu la naroon dal sax mbaa bu la naroon dugg sax du la dugg, surtout ci kaw li ngay nooy, liy jaar ci sa gémmiñ gi ak tout ça là. Loolu yëpp normalement, surtout yéen xale yu góor yi nga xam ne yéenay wër àdduna yëpp, ñëw fekk paa yi toog, ngeen jox leen ay loxo mbaa ngeen langaamu leen yooyu, faj leen, wal leen feebar bi, yóbbu leen musiba boo xam ne kenn xamul musiba lan la. Ah, loolu nag normalement lu ñu jar a war a moytu la. Waaw, wax dëgg Yàlla, te li ngeen di def nii, wax dëgg Yàlla, lu am njëriñ la ci dëkk bi, lu am maanaa, lu am fayda, parce que kaa ñu wér moom kenn bañu ko, bañ nañ ko ba ñun bu ñu feebaree fu ñu dem? Kër docteur. Pour lan? Pour faju. Ah waaw, kon nag normalement ki la fekk nga toog mu ne la papa mbaa nijaay mbaa sama frère, boo defee lii day aar sa wér gu yaram, mais ngay ca góorgóorlu rek, nga góorgóorlu ci bu baax. Waaw, ñun ñëpp, ah, jërë ngeen jëf loolu.
Jërëjëf papa. Jërëjëf. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, tur bi nan la?
Mamadou, Mamadou.
Ah, Mamadou nan?
Mamadou Diop.
Ah, Mamadou Dieye, tey ñu gis ne nguur gi dafa bëgg a indiwaat état d'urgence. Tey yow loolu lan nga si gis?
Ah, yoon la, gars yi war a takk ay masque de, yoon la moom.
Mais yow takkoo masque?
Amoo masque kay, mais ñun xam nga rek parfois dañ koy fàtte kër ga, dama am lu may régler nii rek, loolu moo tax indaale wu ma ko quoi.
Est-ce que xam nga ne léegi soo takkul masque léegi gars yi dañ lay teg daan?
Waaw, loolu la gars yi wax de, maa ngi koy dégg, ñu ko doon wax keroog rek ci garage.
Est-ce que yow bokkoo si ñi nga xam ne gëmuñu feebar?
Ah, feebar parfois ñun tamit nag dañuy wax ne amul, am na, xam nga loolu la nag.
Mais xam ngeen ne feebar mu ngi si dëkk bi.
Waaw, feebar mu ngi ci dëkk bi kay, xam nañ ko, ñu ngi koy dégg bu baax.
Kon lan moo leen teree takk masque?
Parce que kay yoon la quoi, yoon la. Ñun xam nga nag ñun Sénégalais di moom dañuy foowe lu xamante ne mooy loolu quoi, da war nañ ko tax yoon. Moom sama sacoche bi laa koy dugal quoi, xam nga su ma liggéeyee rek maa ngi mu ngi sama sacoche bi, instant yii daa am lu may lijjanti, loo ma tax quoi la ma ko sacoche bi indiwu ma ko quoi, dama yàqamti woon loo ma tax.
Merci beaucoup.
Waaw, merci ah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi am mbégte ak kontaan, yéen ko déggandoo tey fii si Mak TV Sénégal. Dégg ngeen li nga xamante ne tey li Sénégalais yi wax ci li nga xamante ne moo am ci mbas mi. Di ñaan Yàlla, Yàlla ko fi Yàlla teggi jàmm ak salaam. Di leen ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaan ñi nga xamante ne tey mooy kilifa diine yi fi jógee, Yàlla suuf woyof seen kaw, di leen ñaanal àjjanay firdawsi. Merci beaucoup, ba yeneen i xibaar ak waa Mak TV Sénégal. Ñaka suivre Mak TV dinaa leen wóorut. Merci beaucoup.